Jant bi FM.
وجميع المسلمين درا بلا خلاف نفا درا وجميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم فيهم غدا وجميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات بزيادهم تخا وجميع العلماء العاملين وجميع العاملين المولدين وجميع المولدين.
أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk déglukat yi, rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ak ceeñeeram ci Ndakaaru moo dellu si ak yéen seen émission al ilm wal amal. Ci wàllu xarala gi Serigne Khadim Sock mi ngeen fi miin moo fi nekk, waaye ci waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mahmoud Dem moo fi féete. Di siyaare ñëpp ci bis bu màgg bi muy yowmul jumaa, di jiital ci siyaare bi sunu Serigne Seydil Muxtaar, di ko ñaanal ci Yàlla tawfiq ak yërmande, Yàlla jàppale ko ba yéeneem yépp mu mottale ko ci kattanu sunu borom. Waaye di siyaare borom kër gi muy sëñ Cheikh Aliou, di sofit ci siyaare bi jëmm ju li ñuy wax ci wolof ku lim da nga juum, moo tax ñu fàtte woon ko tuddaale ci jataay bi nu weesu woon. Bi ñu limee sunu ñaari kilifa yu baax yooyu muy sëñ Moustapha Afi ak sëñ Modou Alima, dañoo fàtte woon a tudd seen mag muy sëñ Modou Abdullahi, mooy seen mag. Macha allahu, fàtte rek moo tax ñu tuddoon leen ñoom ñaar bàyyi ko. Loolu moo tax moom la ñuy jiital tey ci siyaar bi, di ko ñaanal Yàlla dimbali ko, guddal fanam te wéralit ay cëram, ñoo seen doom yi ak mbooleem ak seen sët yi ñëpp. Yàlla na Yàlla nangu goog yi ñaan te dugal ci jullit yëpp. Di siyaare it mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo séddoo seen rajo Jant bi ci Touba, waaye ñi safoo it émission al ilm wal amal. Masha allahu, ngeen ko daan déglu ci ajuma ci ngoon 4 waxtu ba 5 waxtoog genn wàll, waaye léegi ñu indil leen ko ba ci gën koo teelal. Léegi ajuma ci suba incha allahu lañ koy fas yéenee def, kon na ko ñëpp xam. Foofee ñu doon déglu al ilm wal amal it, macha allah, ku fa dem da nga fa fekk lu mel noona, ndax suñ ilimaan ñang moo fay nekk. Kon leer rekk la gu tege ci kaw leer. Ñami noon fee nan ko booleeg fii, ñami noon fii it di dem fee di déglu lañ fay xewal. Ajuma ji nu weesu ci waxtaan am na mbokkum auditeur mu duggoon, suñ Moustapha, fàtte naa sant wi, waaye dafa waxoon bëggoon ku ko waxtaanal ci téereb Sëriñ Tuubaa boobu tudd Xisnul Abraar. Xisnul Abraar ci téere yi sëriñ bi dajale la bokk. Du ma wax taalif, taalif leneen la lu bokkut ak dajale, ndax taalif mooy sos loo xam ne yaa ko créé, yaa ko sos. Waaye Hisnul Abraar ay njariñ la yu Sëriñ Tubaa da ko dajale, muy njariñ yu nit ñi daan wuti, daan ci sonn, daan ci daj lu ne, daan ci nawet, daan ci noor ngir am ko. Mu doonoon yu jafe, mu dajale ko ci benn barab boo xam ne am ko yomb na lool, te boo ko amee it amin wi dana mel ni weneen amin woo ko doon amee. Na ci nit daan sonn di ko jot ba léegi, bu amee lii ñu dajale noonu lay amee barke. Muy njariñ yoo xam ne yu bari la, waaye yi ci ëpp nag alxuraan la. Boo seetee Hisnul Abraar, téere bi yépp mën naa ne bu ñu ko defee ñeenti xaaj, ñeenti xaaj bu ñu ko defee, ñett yi yépp alxuraan la. Kon loolu, kon li ma waxoon ne ay njariñ la yu sëriñ bi dajale ngir jaamu Yàlla yi, ngir mu gën leen a yomb, gën leen a jege. Boo ci génnee yenn yoo xam ne bariwuñ ca, yi ci des lépp alxuraan la. Boo ko defoon ñeenti xaaj, ñett yi alxuraan la. Boo gisee ayatul kursi yu bari na ci loolu, am na ci ay yoon yoon, laqad jaakum ak Falaq ak Naasi ak yeneen aay yu bari yoo xam ne dañ ko tudd ci alxuraan, wax ci ay njariñ yu bari ba nit ñi daan ko wuti, daan ko sàkku, daan wut sirru bi. Waaye ni mu ko ubbee rek, ñaan gu màgg gi mu ko ubbee, nga xam ne ñaan gu am solo la goo xam ne boo koy jàng te di ko teewlu sax da ngay yëg yu sell yi ne ci biir ak yi ne ci gannaaw baat yi, te muy mu ne ci njëlbéenu téere bi, mooy tarjumaan ji. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma bi tala'lu'i bahaa'i ujubi arshika min a'daa'ika ihtajabtu, wa bi satwati aljabaruuti mimman yakiduni istatartu, wa bi tawli xawli shadidi quwwatika min kulli sultaanin taxassantu, wa bi daymuumi qayyuumi dawaami abadiyatika min kulli shaytaanin istaaztu, wa bi maknuuni sirri min sirri sirrika min kulli hammin wa ghammin taxallastu. Yaa xaamila al arshi an xamalati al arshi, yaa shadiida al batshi, yaa xaabisa al waxshi, ihbis anni man zalamani, waglib man galabani, kataba Allahu la aglibanna ana wa rusuli, inna Allaha qawiyun aziz. Loolu la ko ubbee. Bu fekkee téere bi am na tarjumaan, loolu mooy tarjumaan yi. Loolu boo ko dégloo, boo ko seetee, dafa mel ni ku ko jàng ba noppi sa xel ànd ko, ànd ak teewlu, waratoo am dara looy ragal, dara nag looy ragal waratu la am. Bu fekkee jàng nga ñaan gi te teewlu ko te muy dëgg ci yow, nga yëg yi ci sëñ bi di tudd ak yi mu ci joxoñ, waratoo am dara, dara, dara looy ragal. Dalu xel gu mat sëkk moo ci war a tege. Xaw ma nag bu fekkee da nga koy tari rek xoteet daal di jàll, nga xam ne teewlu woo dara ci li ngay wax, loola mën naa bañ a def loolu ci yow. Waaye bu fekkente ne xam nga li baat yi di firi ba noppi di ko jàng, di ko teewlu, bu ñaan gi daanoo dootoo ragal dara. Kon loolu tarjumaan ji ci njëlbéen gi rek da nga ci yëg ak aaru, da nga ci yëg ak aaru, da nga ci yëg ak aaru. Ndax Yàlla moom baat bi foo ko tuddee ba noppi teewlu ko rek, da ngay yëg ne baat bi gën a diis, bi gën a rëy, bi gën a bari lu mu ëmb, moom nga tudd, muy allahumma. Allahumma moom foo ko waxee rek, bu fekkee teewlu nga ko, li ñuy wax branché da nga ko def. Kon ubbitel tarjumaane Hisnul Abraar rek, boo ko yoroon képp, képp, képp ci wenn këyit, def ko fu la jege, boo xëyee di ko jàng suba ngoon, waratoo ragal dara, dara nag. Te tarjumaan ji rek la. Wax téere bi xaw naa bari, te lépp luñ daan déyante démb ak bëkki démb ci ay njariñ, ci ay mbóot, ci ay asraar yu mag ñi yaakaaroon, yi ci ëpp mën naa ne sëñ bi dajal na ko ci téere bi. Mu Hisnul Abraar al Xudaat an makaa'id al fujjaar al buxaat. Bu ñaan googu jàllee, gis nga li mu ci teg, faatiha bu ñu dugal wa in yakaadu. Faatiha juróom-ñaari laaya la, aaya bu ci nekk boo ko jàngee nga tekki wa in yakaadu ba fa saar wa jeex. Gis ngeen wa in yakaadu li ngeen ci dégg aayab kese bi, rawatina bu ñu ci dugalee, loolu ba tey sirru la kon bu yàgg.
Ba léegi sëriñ saa ngi koy jëfandikoo, di ko takk, di ko sangoo, di ko naan, lu ne lañ koy def, muy faatiha bu ñu dugal wa in yakaadu. Te gis nga bi mu ubbee téere bi, bu tarjumaan ji jeexee loolu la ci teg, te loolu alxuraan la. Loolu moom awma lenn lu ma ci wax. Faatiha bu ñu dugal wa in yakaadu moom kenn amul loo ci wax, sirru la bu fi yàgg boo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo di ci yaakaar ay mbóot yu am solo. Ba loolu jeexee gis nga washamsi wadduha wal layli isaa yaxsha la ci teg. Yaakaar naa washamsi moo ci tege sax, waaw, washamsi moo tege bis bi wa in yakaadu bi jeexee, buñ dugal bi faatiha buñ dugal yakaadu jeexee, washamsi, saaru washamsi la ci teg ba mu jeex, mu tekki saaru wal layli ba mu jeex, mu tekki saaru wadduha ba mu jeex. Yooyu yëpp alxuraan la. Mu tekki xul a'uuzu bi rabbil falaq, tekki xul a'uuzu bi rabbin naas. Loolu moom kenn amu ci looy wax, ci alxuraan la. Te it ay saar la ak yi ci di aaya, ay aaya la yoo xam ne tuuma topp na leen, maanaam am na yu ñu leen di wax aaya lu mel ne xul a'uuzu bi rabbin naas ak xul a'uuzu bi rabbil falaq. Mboolem hadis yëpp maase nañ ci ne moom la yonente bi daan mocce lu mën a doon, daana ci mocc, moccal boppam, daana ci moccal it Xasan ak Xuseyn. Kon mu Mu'awwizatayni moom ñaari saar la yoo xam ne coow topp na leen, ñépp xam nañ ne manes na koo jàng di ci muslu ci lépp loo ragal wala lépp loo xam ne dal na la ba noppi. Wér na ci ne yonent bi daana ko mocce. Dégg ngeen it li ci yenn mufassiroon yi wax ca nam wàcce, ne bi ko Seydina Jibril di indi dafa fekk am lu daloon yonent bi, am lu ñu ko defoon ba mu mel ni ku xaw a soppiku. Seydina Jibril ñëw indi ñaari saar yooyu. Am na mufassiroon yenn ñenn net ñuy firi alxuraan am na ñu wax ne ñaari saar yooyu loolu moo tax ñu wàcc. Te boo jàngee saar yi rek xam ne ak lu ko mën a tax a wàcc rek, saar yii moom nekk ci alxuraan moom mën naa musal nit ci lépp loo xam ne luy lore la. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin ida waqaba wa min sharri naffaathaati fi l-uqadi wa min sharri xaasidin ida xasad. Boo koy seetlu, Yàlla ci boppam moo limal boppam fépp fu aw ay mën a nekk, ba noppi nag ñaan Yàlla musal la ci ay woowu. Qul a'udhu bi rabbin naas, maliki nnaas, ilahi nnaas, min sharri alwaswaasi alxannaas alladi yuwaswisu fi suduri nnaas min aljinnati wannaas. Saar yi rek boo leen jàngee, macha allahu, boo leen beroon rek jàng leen, mën na laa musul ci lépp lu ñuy ragal wala ñu di ko tiit. Kon falax yi mag ak naas yi ma nga ca, waaye ba yooyu jeex ayatul kursi yi la indiwaat. Ayatul kursi yi moom la indiwaat. Ayatul kursi yi gis ngeen moom itam li ñu ci wax lépp ci ay njariñ. Bépp téere boo xam ne day jàngale, day leeral ay tegtal, ay asraar, ay mbóot yu am ci alxuraan, boo demee ayatul kursi yi da nga ko fa fekk mu occupé ci place bu rëy rëy rëy. Boo demee ci mujarrabaatu dayri bi alkabir am na ca place bu rëy, wax nañ ci njariñ yu bari. Boo demee ci kitaab xasinatul asrar, boo fa demee da nga fa fekk mu wax ci ayatul kursi yu bari. Boo demee ba tey ci Shamsul Maarif, bépp téere boo xam ne rek day jàng lay tegtal ci laay ci aaye alxuraan yi ak ay ñaan yu fi nit Yàlla yi bàyyi woon, boo fa demee place ba ca ayatul kursi yi di occupé, leneen du ko ca occupé. Kon moom te it moom it ci alxuraan la bokk. Mu tekkee ci biir xisnul abraar al xudaat an makaayidil fujjaar al buxaat. Wax naa ne boo ko defoon ñeenti xaaj, ñetti xaaj yépp alxuraan la. Noonu la ko toppee li ñuy wax addu'a ul kabir it, nga xam ne moom itam ay aaya la yu yonent bi tànnoon, ne boo ko jàngee muy suba muy ngoon mën ngaa tëdd nelaw, maanaam wane ne mën na laa aar ci barke bi ci Yàlla def muy alxuraan. Boo demee ba ca noonu la ko toppee di indi ay aaya alxuraan, ay aaya, ay aaya, ay aaya, ba mu demee ba ci biir nag mu indiwaat fa yeneen ay ñaan ñaanaat yu bari yoo xam ne da koo dajale ci ay barab yu wuute, ñaan yu bari yoo xam ne léeg-léeg nga daje genn yenn ci yooyu ci yenn téere yi, waaye muy ñaan yoo xam ne macha allah boo ko jàngee ni ma waxoon te teewlu ko, yu ci bari nag Teewlu da ciy baax, ndax boo de teewlu dafa am solo ci ñaan, dafa am solo ci jàng, ndax kiy teewlu li muy yëg këdul teewlu du ko yëg. Kon teewlu rekk am solo. Teewlu nag ki ko gën a man ñaare mooy ki xam la baat ya làq, ka xam ka mën a firi baat ya, mën a firi baat ya, mën a xam la ca gannaaw baat ya, ñaare mooy gën a mën a teewlu. Du tere nag ki nga xam ne mënta firi baat yi mën naa teewlu, maanaam di jàng li muy jàng, jàng bu leer, jàng bu baax, nga xam ne du ko yàkkamti, du ko gaawantu. Lu mel ni nii lii nga xam ne du alxuraan te na ci téere bi, bismillahi samia, bismillahi alalim, bismillahi almuin, bismillahi alburhan, bismillahi alxannaan, bismillahi almannaan, bismillahi alsattar, bismillahi alqahar, bismillahi alghaffar. Di ko jàng, di ko ndànk-ndànkal, di tudd araf yépp ak baat yépp, lu ñu war a xëcc mu xëcc ko, sàdda bu amee it mu dëgëral ko. Loolu mooy teewlu koo xam ne xamul li baat yi di firi, waaye bu fekkee ku xam li baat yi firi la, day teewlu rek maanaaya. Loolu ñaan goo ko def, masha allahu, bu ñaan gi daanoo rek, la ngay wut ca ñaan nga da nga daal di xam ne am nga ko, da nga koy daal di xam. Kon Hisnul Abraaril Hudaat am na ko ay fujaaril buxaat, am na ci ay ñaan yu bari yu ne ci biir yoo xam ne Sëñ Tuubaa da koo dajale, yu ci bari ñu di ko wax par ñetti yoon, lu mel ni bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa samiul alim. Xoole loolu, looy tàmbalee ko ci turu Yàlla mi nga xam ne dara mënta lor bu ca aw turam bokkee, Yàlla mi nga xam ne lépp lu aw turam dugg lor mënatu caa am ak fu lor ja mën a jóge. Loolu nga xam nga loolu boo ko waxee te gëm ko, yow da nga daal di am kóolu teg xel. Te yu baree bari ci xel la nekk, yu bari yuy gàllankoor nit ci xel rekk la nekk. Lépp lu lore boo ko génnee sa xel rek, lor ja dootul am solo, lor ja dootul am solo. Yu bari boo ko gëmee la lay gën a mën a jàpp ci bu fekkente ne gëmoo ko. Ba tey ci yi muy def ñett ñett yu bari la. Bismillahi ma sha Allah la yasuuqu alxayra illa Allah, bismillahi ma sha Allah la yasrifu suwa illa Allah, bismillahi ma sha Allah wa ma bikum min nicmatin fa min Allah, bismillahi ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah. Boo ko jàngee noonu, xam li baat yi firi, tàmbalee li ngay tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne Yàlla rekk am aw yiw, moom rekk moo mën a dëpp aw ay wu jëm ci nit, moom rekk moo mën a bijji njariñ lu jëm ci nit, moom rekk moo mën a jox nit xéewal, moo ko mën a xañ, moom rekk moo am kàttan, moo am pexe. Loolu boo ko waxee te gëm ko, bu kàddu gi daanu rek yow nga daal di tàmbali jariñu, ndax da ngay daal di xam ne yow mii dem nga làqutu nga fa nga xam ne kenn mënu faa génne nit, kenn mënu faa génne nit. Kon ñett ñett yi yu bari la, ak istixfaar yi, ak yeneen mbir yu am solo, ay tur Yàlla yu am solo yum booleeg ay baat, ay ñaan. Yaa hayyu yaa qayyum bi rahmatika astaghiisu fa aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aynin. Gis nga, ak yenn baat ak yeneen yoo xam ne baatu wommatu la ci kanam suñu borom, jox ko sa lépp, bàyyee ko sa lépp, doonte moo ko yor, boo ko bàyyee wutit, waaye boo ko bàyyee day wone ne yow wommatu nga, nangu nga. Ak ñaan gi muy ñaan, allahuma aafini fi badani, allahuma aafini fi sam'i, allahuma aafini fi basari, la ilaha illa ant. Déggal yow Yàlla, nang ma jàmmal ci sama yaram, jàmmal ma ci sama dégg, jàmmal ma ci sama gis. Yow mi nga xam ne benn buur amul ba yeyoo jaamu, jaamu ko day jëriñ, bañ ko jaamu du lor, budul yow. Xoola yooyu baat yu am solo la yoo xam ne boo jàngee Hisnul Abraaril Hudaat da nga maanaam da nga dugg ci njariñ li, ndax ma nga ca biir. Boo ko jàngee teewlu maanaay, masha Allah, da nga ci amee daluk xel, da nga ci amee ak kóolute. Am na ca it yeneen ñaan yu bare bare bare, waaye dama ciy jukki rek ay yennet yennet. Ku ne xam na xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni mu toll. Xasbunallahu wa ni'mal wakiil, gis nga ni mu réyee. Yàlla moom ku ko nangu, ku mu doy Yàlla doy na, ku mu doyut it doy na. Yàlla moom moom lépp, moo sañ lépp, moo man lépp. Moom doy na, ku mu doyut it doy na. Waaye am na ñoo xam ne nag Yàlla doyu leen, am na ñoo xam ne seeni pexe lañ gën a gëm. Waaye baat yi boo ko dee wax, Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Lu réerée mi ngi ci loo xam ne da koy jëmbat ci sa xel boo dee bari loo koy wax. Déggal li ñaan gi fi: xasbiya rabbu min al marbubin, xasbiya al xaaliqu min al maxluqin, xasbiya al raziqu min al marzuqin, xasbiya al maaniu min al mamnuin, xasbiya man huwa xasbi, xasbiya man lam yazal xasbi, xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Wala loolu nga xam ne moom daal léppam ak lépp lu ko jege ak lépp lu am ak moom benn rapport rek delloo na loola ci Yàlla. Loolu mooy wammatu. Loolu mooy wammatu. Am na it ñaan gu siiw goo xam ne nit Yàlla yi fonkoon nañ ko lool, boroom mbóot yi daa nañ ko joxlante, daa nañ ci daj lu ne, muy lu ñuy wax xam su na xaaf. Juróomi aaya la ci Alxuraan yoo xam ne aaya bu nekk fukki fukki yoon la ca xarfu xaaf am. Ñu far ko jox boobu woowu tur ne ko xam suna xaaf. Xam suna xaaf, ñi ko xam xam nañ ne lu ñu réeloon la ci ñiy joxlante ay mbóot, mbóoti xaatim, mbóoti asraar, mbóoti ñaan. Am na sax xaatim bu ñu koy booleel yoo xam ne baat yi am turu Yàlla yi am xarfu xaaf la ñuy jël dugal ci biir xaatim ba. Xam suna xaaf mi ngi ci biir Hisnul Abraar, nga xam ne boo ko dee jàng barke bañ daan wut ci xam suna xaaf ak lañ ca daan daj, yaa ngi koy am yow bis bu set. Kon xam suna xaaf mi ngi ci biir Hisnul Abraaril Hudaat an makaayidil fujjaaril buxaat. Yi ci nekk ci ay mbir, ci ay yu baax, nga xam ne ay ñaan la yoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko dajale. Jamono yooyu ñu ci daan daj lu ne, ku ko masaana am da nga koy denc furuqe, doo ko won ñëpp, ñenn nat rek nga koy won ñi nga xam ne yéene nga leen li nga yéene sa bopp. Moom wane na ne lim yéene boppam rek la yéene ñëpp. Loolu moo tax mu dajale ko ñu yombal ko lool. Te bu njëkk yu bari ci mbuut yi sax daawuñu ko bind, ña ko daan am dañ ko daan mokkal, dañ ko daan mokkal. Kuñ koy jox dañuy wéet ak yow, jox la ko joxe woo xam ne da nga xam ne lii lu ñu fonk la, lii lu ñu réyal la. Moom nag mu dajale ko def ko muy lu yomb, lu jàpp ni loo xam ne ñëpp mën nañ cee jot. Macha Allah, loolu ku yittewoo njariñul doomu aadama yi rek mooy def noonu. Ndax am na sax yoo xam ne yëggul ci ñaan yi, ndax yii nee naa la yi cëpp Alxuraan la, yi ci dul Alxuraan ay ñaan la yuñ jële fu wóor. Am na yoo xam ne sax yenn yor ay jat la, ay jat la nga xam ne bu amee ay baate Alxuraan mujj nañ ko yàq, bu amee ay turu Yàlla it tur ya mujj nañ ko yàq ba mu nuru leneen, nga xam ne ay jat la. Xam nga ne bismillahi boo demee danaan, boo demee ba di ko tudde bismillahi, bismillahi nangam, comme bu ñuy jat bismillahi nangam, rahmaani nangam, xam nga loolu jat la, te baat yi baax na waaye dañ ko yàq. Dama ne am na ñoo xam ne sax yenn yor ay jat rek la, waaye dañ koo fonk ba duñ ko jox ñëpp. Moom nag lii nii yi mu dajale nii ay baati Alxuraan la, ay aaye Alxuraan la, ay saar la yu ne ci téereb Yàlla bu màgg bi, waaye ak i ñaan yoo xam ne moom la mag ñi gënoon a fonk ci seeni ñaan, mu dajale ko yombal ko jaami Yàlla yépp. Ku ko bëgg rek mën nga ko daal di am. Bépp jaaykatu téere booy dem ni bari na yuy, wala boog bari na ñooy dem, boo leen laajoon téere bi ndax am nga Hisnul Abraar, ñu ne la ah kay, daal di la koy jaay ci lu yomb. Nga daal di dem dajale ay mbóot yoo xam ne bu doon démb boo bala nga ci am bu nekk da nga ci daj lu ne. Kon mbokk moomu nga xam ne macha Allah moo bëggoon ku ko defal waxtaan ci téere bu am solo bi, loolu rek lañ ci wax, duñ ci sori, waaye ñi ngi sàkku ku ci bëgg a guddal nga dem wuti téere bi nga xool ko, Hisnul Abraaril Hudaat an makaayidil fujjaaril buxaat. Waaye lañ ca mën a wax daal ba te mënee su ko caa weesu mooy téere bi li ci ëpp boo ko defoon ñeenti xaaj, ñetti xaaj yi Alxuraan la, te Alxuraan moom ab laaya wala saar moom mënee su caa wax lu dul ci Alxuraan la jóge, mënee su caa wax mukk lu ëpp loolu. Ñay yëngutu nag ci mbir yooye, laaya boo tudd wala saar woo tudd mën nañ la caa wax ay tegtal yoo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo di ci yaakaar ay njariñ yuy jóge ci Yàlla, te muy yu wér yoo xam ne képp ku ko gëm mën nga caa jëriñu. Macha Allah, kon Yàlla noonu Yàlla yombalal njariñ yi ci téere bi ak téere yi mel ni ñoom. Sëñ Xaadim, ni ma ko waxee woon ci ajuma ji weesu, Yor yoru ajjuma, macha allahu, di jokkoo ak nit ñi yi nu am ci ay laaj yu jëm ci diine, ñu di ñu ko jox lanu co mën a tontu ci jataay bi, ñu jéem ko yi ci laaj yi yóbbuwaat daara ji ba ñëw ñu def ko. Noonu rek lañ ko bëgg a doxale, noonu ñu ko waxee woon. Kon dénkaane bi nga xam ne moom laa tàmbali woon te muy dénkaane bu am solo boobu, 33 way, Cheikh Ahmadou Bamba ba bàyyil loon nu ko fi, muy dénkaane bu am njëriñ boo xam ne lépp lu mat a fàttali nit ci lu baax mi ngi ci, waaye lépp lu mat a fàttali nit ci jëfi safaan joo xam ne wala ci melokaan woo xam ne war na koo daw mi ngi ci biir. Kon ma dem fàttali li jotoon a jàll ci dénkaane bi, jéem a yàggale li ci des bu fekkee xaj na jataay bi, waaye mën nañoo daal di ubbi antenne bi, ku bëgg a dugg mu ñëw ci numéro bi ngeen baaxoo jaare, 88 628 13 37, 88 628 13 37. Comme sëñ Xaadim, mën nañoo daal di ubbi antenne bi, ku ñëw rek ñu bàyyi ko mu ñëw ak nu mu ñëwee, macha allah. Waaye li nu bëgg daal mooy ni ñu ko waxee woon kero, koo xam ne dugg nga, bu fekkee mën ngaa présenté wu ba noppi wax si ngay wootee, dana yombal lool mbir yi, ndax bëggunu ku ñëw ñu lay téye naan la noo tudd ak fooy wootee, comme ni ko ñu bari defee. Loolu mën naa ñàkk. Ku ko bëggal sa bopp nag, mën a diw wootee barab sàngam rek, daal di dugg ci li nga xam ne moo la tax a jóg. Bu ko defee dana la dimbale. Ñu nit day baax lool, dañuy bëgg di xam ñuy dugg ci antenne bi, macha allah. Léeg-léeg sax bu ko waxtu yi mayee nga nuyu leen, fàttali leen loolu, wan leen ne boole nañ leen ci sunu bopp. Loolu rek lañ ko duggee. Kon sëñ Xaadim, numéro baa ngi noonu, 88 628 13 37. Suñu dénkaane boobu nag, bu nu ci delloo, Sëñ Tuubaa da caa waxoon la jotoon a jàll, loo xam ne li jar a wax lépp waxoon na ko ca, li jar a wax lépp waxoon na ko ca. Ndax neewoon na, na ngeen wattandiku yéen samay mbokk, ayaa ayyuhal ixwaanu la waxoon. Ixwaanu, ixwaan nag bu ko nitug diine waxee, képp ku bokk ak moom pas-pas rek ca ngay dugg. Moom nag gis naa ne dénkaane yim koy waxe ñaare, dénkaane yu jëm ci mbokki deretam lay doon. Bu fekkente ne dénkaane bu jëm ci bépp murid nag, yaa xaw mi lay faral di wax. Waaw, waaye ni ma ko waxee, nitu diine daal bu nee ixwaan, axi fi diin, al uxuwa al islamiyya la ci jublu. Kon yéen samay mbokk, bu leen neenal waxtu, bu leen neenal jamono, bu leen neenal, waaye bu leen fàtte it Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Yaa ayyuhal ixwaanu laa tuhmilu dahra wala tansawu dayyaana sirran wala jahra. Neenal jamono mooy waxtu jaamu Yàlla jot nga continuer ca sa yitte di yeexe jaamu Yàlla ga. Ndax jaamu Yàlla bu jotee, dara ñoratul Yàlla lu dul jaamu Yàlla googa. Jaamu Yàlla yi am waxtu, bu xasee jot, dara ñoratul Yàlla lu dul loola. Bu fekkente ne jaamu Yàlla ga jàll na nag, def nga la ca war, man ngaa daal dem ci lépp lu dagana def nga def ko. Yàlla dana la dimbale, dana la tawféexal. Noonu loolu moo tax muy fàttali, moom danay faral di fàttali lool bañ a neenal waxtu, bañ a neenal waxtu. Wax na ko ci tombam yi sax, tombam yi muy tomb, gis naa ci fu muy, waaw, ci waxtaan yi la rek, fu muy waxe mbaa du ngeen yàq aw ñam, yàq aw ñam. Loolu aw déggin la ci neenal waxtu. Yàq aw ñam, ba mu ko laajee, bañ koy tontu, dañ ko ne woon, ah, yàqu ñam de Mbàkke xanaa mooy togg lu ëpp, lu ëpp ña ngay toggal, ba buñ lekkee ba noppi, lañ doon lekk du xaaj, nga di ko tuuri wala nga di ko fataaj mu yàqu. Xam nga loolu aw déggin la ci yàqu ñam. Mu ne leen, waaw, loolu day déggin la, waaye yàqu ñam, yàqu ñam mooy Yàlla jox la xéewal, nga wut ci ñam wala soob woo bëgg, ñu defar ko nañ ko war a defare, nga lekk ca ba suur ba noppi, fo ba ñam warees. Maanaam nga xam ne Yàlla moo la jox xéewal, lekk nga ci ba suur, waaye jaamu woo ci Yàlla, da nga caa fo, da nga koo fooye ba ñam warees. Nee na loolu tudde yàq aw ñam. Yàq aw ñam nag aw xeet la ci neenal jamono. Neenal jamono mooy waxtu jaamu Yàlla jot nga bàyyi ko fa di def loo xam ne amul waxtu te it ñorut Yàlla, ñorut Yàlla, say mbir la rek. Sañoo koo def ci, man nga koo def ci waxtu woo xam ne Yàlla santu la ca dara. Kon waaye loolu it ci xeetu fàtte Yàlla la bokk, fàtte Yàlla. Kon benn woy bii rek boo ko seetee, adduna mi ngi ci biir. Ayaa ayyuhal ixwaanu laa tuhmilu dahra Wala tansawu dayyaana sirran wala jahra. Sirran wala jahra. Yéen mbokk yi, bu leen neenal jamono te bu leen fàtte Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Maanaam ni ma ko waxee, woy wi lépp a ngi ci. Woy wii mu tàmbalee rek lépp a ngi ci. Ndax neenal jamono ku fàtte Yàllaa koy def, te fàtte Yàlla ëpp naa def. Yàlla ni mu jekkoo doomu aadama dafa jéggi dayo, mënee su koo misaal, mënee su koo misaal. Loo am am ay matukaay, loo am am mbooloo, loo bari bari ay moyen, yaa ka gën a ñàkki pexe ci àdduna yéen a yem ci jekk gu leen Yàlla jekku. Yàlla ku ko soob waxtu wu mu ko soobe, yóotu ku ko soob, jëfandiku ci moom na mu ko soobe. Kon Yàlla ëpp naa fàtte, ëpp naa fàtte. Ki lay wax na la nag bul neenal jamono, waaye bul fàtte Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Loola bu ca yemoon képp ak yow, boo continuer di xalaat ci wax jooju, yow sëg dund dana am njariñ. Macha allah, sëg dund day am njariñ ndax lépp a ngi ci. Mu tekke nag ne ku neenal waxtu yi ci lu dul ak topp Yàlla, lu ko ci fekk nee na dana daje ak Yàlla, Yàlla nga koy xaar. Sëñ Tuubaa nee na ku neenal waxtu yi ci lu dul ak topp Yàlla, Yàllaa ngi lay xaar. Wa man ahmala al awqaata fi xayri taatin fa sawfa yulaaqi llaha fastaamilu fikra. Mu mel nii nen ni ku nuy dunde da ngaa xalaatut moo tax. Aha, ku xalaatut yow yaay fàtte Yàlla, ku xalaatut yaay neenal waxtu. Ndax bu la wóoree ne lii ngay def jékkuwoo ko tey gënul ci yow, da nga daal di dëpp. Kon mu ne ngeen xalaat, ngeen xalaat te bañ a neenal waxtu, bañ a fàtte Yàlla. Ci lu jëm ci Yàllaa ngi lay xaar jooju mu wax ci wayu weesu, mu ne te ku daje ak Yàlla, ku daje ak Yàlla mu màgg mi te tedd, ci lu dul nga nekkoon doog dunde ci ak njub te di ko dundal, dana alaku, dana alaku. Ku dajeeg Yàlla te yóbbaale woo fa ngërëmam, yóbbaale woo fa ak njub, nee na da nga alaku. Wa man laqiya arrahmana jalla jalaaluhu bi xayril huda yahlik halakan wala dafra. Loolu lu leer naññ la, lu leer naññ la. Waxaat na ci beneen barab, ma nga ca Masaalik, nee na kuy dunde xéewale Yàlla yi ba noppi di fo, dëkk am po, sax ci loolu te tuubu ko ba faatu ca, mu ne sawara la, sawara nga jëm, sawara nga jëm. Wax jooju wax ju tàng la, bu ko keneen waxoon fu ne dañ la fa dëkkal, waaye loolu Sëñ Tuubaa ma ko wax ci Masaalikul Jinaan. Wa in takun aakila risqillahi wa anta fi kulli zamanin laahi wa lam tatub li talabi alxufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani, fa daaxilu niiraani la wax, sawara nga jëm. Képp kuy lekk wërsëgu ya di dunde wërsëgu Yàlla wi ba noppi di fo, sax ci loolu te tuuboo ko ba faatu ca, sawara nga jëm. Jooju wax genn jenn wax gënu koo tàng, waaye nag dëgg rekk la. Noonu la Alxuraan waxe, séparé nit ñi ñaari xaaj, ñi jëm àjjana ak ñi jëm sawara. Gaa yi nag sawara la ñu bañ ko tudd, moo tax ustaas yi koy waxit, waaraatekat yi fu nekk lañ leen di dëkkal, dañoo soxor ak dañoo teengal ak dañoo taral ak lu ne, waaye dañoo wax dëgg rek, dëgg dong lañu wax, dëgg képp lañu wax kat, ndax noonu la ko Yàlla waxe. Hadis yi firi yooyu aaya it loolu Yàlla wax dong la ñuy firi. Nit Yàlla yi it bu ñuy wax ci loolu, fu ñu war a tudd sawara dañ koy tudd, fu ñu war a tudd aljana dañ koy tudd. Sëñ Tuubaa nee na wa in takun aakila risqillahi wa anta fi kulli zamanin laahi walam tatub fi talabil xufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani. Noonu la ko nit Yàlla yépp waxe. Kon bañ a sànk waxtu moom la dénkaane, waaye bañ a fàtte Yàlla. Bañ a sànk waxtu ci lekk ak nelaw ak baril am mbóorant. Woo woy dama ko tëboon, waaye woy la woo xam ne tudd na lu bari, mooy woyu ñaareel wi. Wala tuhmilul awqaata bil akli wal kara wa takthiri mashil qawli bal kassiru zikra. Way wu am solo, bu leen neenal waxtu yi ci lekk ak nelaw, ak baril mbóorant, wax ju amul njariñ. Ku la tere dara nag war na laa wax lu mu koy wuutale, moo tax mu ne la bal kassiru zikra, na ngeen baril lu ngeen di tudd Yàlla, lu ngeen di fàttaliku Yàlla, lu ngeen di teewlu màggu Yàlla.
Dama ko tëboon waaye muy woy wu ëpp a tëb. Nee na ku neenal waxtu yi ci lu dul ak topp Yàlla, dana dajee ak Yàlla, Yàlla nga koy xaar. Te kuy xalaat du doxale noonu. Kon yéen na ngeen xalaat, na ngeen xalaat. Ku xalaat dana xam ne ku dajeeg Yàlla mu màgg mi te tedd, te fekkul nga nekkoon ci ak njub, alkane rek ngay dajeel, alkane ngay dajeel. Ku dajeeg Yàlla fekk nga doon dund ci réylu ak ngistal, Yàlla dana la mbugal ci ak maandoom. Kon na ngeen fexe ba na ngeen soril seen bopp ak réylu. Wa man laqiya al mawla bi kibrin maa riya yu'adhab bi adlillahi fastabidu al kibra. Ku dajeeg Yàlla fekk nga doon dund ak rëylu aku ngistal, Yàlla dana la mbugal ci ak maandoom. Maanaam maandu Yàlla day atte ci yërmandeem wala mu atte ci maandoom. Atte ci maandoom mooy nga ñëw mu peeseel la sa jëf ne la lii nga am de ci aw yiw, ci ay tuyaabo, li waaye lii nga am ci ay xàq, lii nga am ci ay bàkkaar. Ñu daal di seet lu ci ëpp, daal di lay regleel, ah konteel la, nga daal di xam foo jëm. Loolu mooy atte ci ak maandoom. Bu la attelee ci yërmandeem nag, mooy say àq ak say bàkkaar da lay jéggal say bàkkaar ba noppi fayal la say xàq, soppil la ko tuyaaba, dolli la ko ci say tuyaaba. Kon Yàlla nu Yàlla atte ci yërmandeem te bañ noo atte ci ak maandoom. Googu ñaan la gu am solo, ndax ku Yàlla atte ci ak maandoom, boo moytuwul doo dem, doo dem. Mooy tegal la balance yi rek, seetal la sa jëf yu baax ak sa jëf yu bon, ne la ah lii dee ëpp, daal di cay maandu. Sëñ Tuubaa nee na wa man laqiya al mawla bi kibrin maa riya yu'adab bi adlillahi fastabidu al kibra. Ku dajeeg Yàlla defe ne jullil nga ko lu tax mu dugal la àjjana, dem nga Màkka lu tax Yàlla dugal la àjjana, defal nga lenn lu baax lu tax Yàlla, lu tax nga yeyoo àjjana Yàlla ji. Bu ñu seetee sa jëf ya, bu ñu seetee sa jëf ya, bu fekkee mel na na Yàlla bëgg, mu fay la ci lam la war a fay, ba noppi génn ci àq ya nga ca amel, man naa bañ a doon lu la mën a jàllale. Gannaaw bu Yàlla nangoo sa jëf jooji, waaye génn ci àq ya ca am, mën ngaa bañ a des lu la mën a jàllale. Kon dajeeg Yàlla yóbbaale ak rëylu ak ko ngistal baaxut. Loolu mi ngi may fàttali xadiisu Maas Ibnu Jabal, mas nañ ko fay waxtaane, ba yonente bi ànd ak Maas Ibnu Jabal di ko fàttali xadis boobu nga xam ne day nettali juróom-ñaari malaaka yi Yàlla bind teg leen ci juróom-ñaari bunt yi asamaan yi. Bunt bu nekk am malaaka la moo ca nekk, am luñ koy xolloo ci jëf yi koy romb. Ñi nga xam ne ñoo jël si jëfi jaam ñi ci bëccëg, bu ngoonee dañuy wàcc, am yeneen yu leen wuutu, ñoom ñu dem yóbbu jëf ya, yóbbu jëf yiñ collecté woon, yiñ yendoo dajale. Waaye yonente bi nee na Maas, jëf yooyu, jëf bu ci nekk malaaka mi yor jëfi juróom-ñaari bunt yi, bunt bu ci nekk am na malaaka mu fa ne moo xam ne benn jëf lañ ko xolloo, bu ko gisee ci jëf ji du ko bàyyi mu jàll. Seetal loolu rek, juróom-ñaari poste de contrôle yoo xam ne da nga ko jàll, loolu kan moo ci mën a génn? Juróom-ñaari poste de contrôle, poste bu nekk ñu seet nangam, bii ñu seet nangam, bii ñu seet nangam. Du ñàkk moos nga ñëw ci benn poste mu ne la ah man kat liñ ma xolloon gis naa ko ci, kon nag fii la sa jëf di yem, yow sa jëf du jàll. Te la ca gën a yéeme, yonente bi neen léeg-léeg benn jëf dana ñëw romb juróom-ñaari bunt yépp ba noppi dem ca Yàlla, Yàlla na leen dem leen xëpp ko ka ko defoon. Jëf ji taxu may wax, ndax defu ko ngir man wala nangam ak nangam ak nangam moo ci nekk ci ay sikk. Kon loolu ab xat-xat la, kon loolu jafe-jafe dëgg fi nekk, jafe-jafe dëgg moo ne foofu. Kon li gën mooy wax yu baax yi nit Yàlla yi di wax, ñu déglu ko, ñu di ko déglu. Masha allahu, xalaat yu am solo yi bu fekkente ne jotoo ko, bu fekkente ne dajale woo ko te di ko dund, man ngaa nekk ab jaamu ko te Yàlla, man ngaa nekk borom alal ji def lu baax, man ngaa nekk, man ngaa nekk, man ngaa nekk, waaye sa jëf yépp am lu ko yàq, am lu ko yàq. Bu ko defee mu daal di nekk lu neen, du la jariñ dara. Kon loolu moo tax tasawuf baax, loolu moo tax xalaat yi sellal ab xol, xalaat yi sellal jikko, xalaat yi tax a jub, Di xalaat yu am solo yu mat a dajale, yu mat a dund. Ma ngay wéy, nee na képp ku bañ a dugg sawaraw Yàlla wa, nee na bu mu mooy Yàlla, bu mu ko weddi. Gis nga wax ji ni mu tàngee, masha Allah. Wa man saahu ay yadxula naara fi gadin fala yaasi mawlana wala yakfuran kufra. Képp koo xam ne bëggoo dugg sawara, buñ nee sawara nga faxas say nopp ne Yàlla tere, nee na bul mooy Yàlla de, bu ko weddi it. Waaye boo weddee Yàlla wala nga gëm ko waaye dëkk ci di ko moy, jàppal ne yow defagoo lu la musal ci sawara, defagoo lu la musal ci sawara. Waaw, maa ngi dégg ñu nettali Cheikh Abdoulaat lu am solo. Nee nañ maanaam daana wax naan di musulu seytaane doyut, waaye da nga fiy bàyyi yëfam. Musulu seytaane doyut, waaye da nga fiy bàyyi yëfam. Loolu wax ju yàgg la. Maanaam ñi bokk ñi boroom xel yi sell yépp ñoo bokk lu ñuy wax. Loolu nitu Yàlla yàgg naa wax loolu. Nitu Yàlla yàgg naa wax loolu. Wax rek a'udhu billahi min shaytaani rajim doyut, waaye da nga fiy bàyyi lépp lu seytaane moom. Boo fi bàyyee bagaasam rek da nga mucc ci moom. Waaye dëkk di ko musulu ci saw làmmiñ ba noppi, foo toll di dajalee bagaasam di ko jëfandikoo, bu ko defee yaa ak seytaane yéene bokk lépp, doonte yaa ngi koy tudd ak a musulu doyut. Kon Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ci dénkaane bi wax na fi ne képp ku bañ a, képp koo xam ne bëggoo dugg sawara, bëggoo dégg sax baat bi, nee na bul mooy Yàlla de, bu ko weddi. Waaye ñaar yooyu boo ci def mënatoo mucc. Wa man saahu ay yadxula annaara fi gadin fala yaasi mawlaana wala yakfuran kufra. Mu tekke nag ku bëgg a dugg aljanna, nee na deel dëkk jaamu Yàlla te di ko sellal te bañ a geestu wala ngay xalaat nit ñi, li ñuy wax ci yow wala la ñuy gis yow, bul ko xalaat. Sëggal rek yow na la Yàlla ñor. Wa man sarrahu naylul amaani bi jannatin fala yaltafit linnaasi fi sa'yihi turra, fala yaltafit linnaasi fi sa'yihi turra. Ku bëgg a dugg aljanna, deel def li Yàlla santaane te di ko def ngir Yàlla, te bañ a déglu wala ngay geestu li nit ñi wax ci yow. Fala yaltafit linnaasi, lu am solo, lu am solo. Xam nga di def lu baax ba nopp bëgg ku ko wax, loolu dong mooy ngistal, loolu rekk mooy ngistal. Te ngistal ci jikko yu bon yi, ci feebari xol yi ñuy moytuloo jaami Yàlla yi ci la bokk. Ndax nee nañ Yàlla am na fulla ju toll ni jëf juñ defut ngir moom du ko fay. Jëf joo def ngir keneen wala ngir leneen da lay bàyyee ak kooka wala loola. Waaye jëf ji muy gis, ji muy fay mooy jim def ngir moom, jëf jiñ def ngir moom. Wa man sarrahu naylul amaani bi jannatin fala yaltafit linnaasi fi sa'yihi turra. Mu wéy ci loolu, mu wax ne bul geestu nit ñi, bu leen déglu. Mu ne nit ñi ku leen di, mbindeef yi ku leen di geestu, kuy déglu, ku bëgg a xam seeni xalaat ci yow, nee na yow yaa ngi yàq sa waxtu, yaa ngi yàq sa waxtu, ndax ñoom mënaluñ seen bopp dara ba di ko mënal keneen. Looluy dëgg. Wa man kaana yas'a lil baraya fa xaaibun, fa xaaibun, li anna al wara lam yamliku nafan aw durra. Nee na kuy dox, kuy jëf, kuy bàyyi xel nit ñi, nee na yow de fa xaaibun, yow ku ñàkk nga, ku kokku nga, ku perte nga. Lu tax? Mu ne ndax nit ñi, mbindeef yi, mbindeefi Yàlla yi, amaluñ seen mënaluñoo wutal seen bopp njariñ wala lor ba di ko mën a wutal keneen. Maanaam mënaluñ seen bopp dara, waxuma la keneen. Kon loolu mooy sellal, loolu mooy sellal. Boo bëggee daal Yàlla gis li ngay def, mu tuuti mu bari, sell gi la ci Yàlla yittewoo. Bu sellee rek nga xam ne wonoo ko kenn, gisloo woo ko kenn, yoonu kenn nekku ci, Yàlla rek a tax ngay def yow. Nee na kuy def loolu de, sa jëf lu mu tuut tuut jëf ju rëy la. Waaye ku ko koo xam ne sa jëf da ngaa bëgg nit ñi gis ko, ñu wax ko, Ñu fonk la, teg la fu ñu tegul say moroom, lu sa jëf rëy rëy, xawma koo gis waaye du Yàlla. Wa man kaana yasaa lil baraya fa xaaibun li anna al wara lam yamliku nafan aw darra aw durra. Ma ngay wéy, nee na ku am alal ju bari te dimbalewu ci ñi néew doole, kooku de man jàppewuma ko nit. Sëñ Tuubaa nee na ki am alal, ki man, ki am kàttan, ki ami pexe, ki am daraja, te dimbalewoo ci jaame Yàlla yi, ci sa xam-xam boobu, sa pexe mi, sa alal ji, fajal leen seeni aajo, dindi leen seeni jaaxle, nee na man de jàppewuma kooku nit. Ndax bu doon nit de dana xam ne yoon wi mu jaar am na wu ko gënoon. Wa man kaana daa maalin kathirin wa lam yakun muaynan li di faqrin fa ajib bihi xumra. Kooku dof la. Ku am alal ju bari, alal nag boo ko waxee dañuy wax rek, dañuy jàpp ne rek mooy lu ñuy def ci kalpe, waaye alal bari na, xeeti alal bari na lu nit mën a dimbandikoo, man cee yombal ak dundam, man cee dimbale yeneen jaami Yàlla yi, loolu lépp mën na ko tudde alal. Kon baat la bu yaatu. Kon képp koo xam ne am nay pexe yum mën a dimbale nit bu ko aajo, ku jaaxle ko tumuranke te defu ko, kookee day Sëñ Tuubaa nee na jàppewu la yow nit, ab dof nga. Fa ajib bihi xumra, kookoy dof, kooku mooy borom yaram mu naqari. Waaye ku am ay pexe, ku am alal ba noppi di ci dimbale woy néew doole yi, di leen fajal seeni aajo, nee na kooku day jàppal ne te it gis, maanaam gisu ci boppam lu am solo, lu am solo waxoon na ko, maanaam ku am ay pexe, ku am doole, ku am kàttan di ci dimbale jaam Yàlla yi te gisoo ci sa bopp, yow de jàppal ne ku baax nga te yaa ngi def lu baax. Wa man kaana miwaanan li di dufi wal jawa walam yaku daa ujbin, walam yaku daa ujbin, di dimbale nit ñi ci seen alal, ci seeni jaaxle, ci seeni soxla, waaye nag gisoo ci sa bopp. Sëñ Tuubaa nee na fa akrim bihi barra. Lee mu waxoon ca kay dimbali nit ñi, la mu waxoon ca borom alal ji ko am ba noppi bóof ci alalam dimbalewu ci kenn, xanaa jàpp ne moo ko may boppam, ñi amul dañoo yaafus. La mu waxoon ne fa ajib bihi xumra, lu mel noonu la wax ci borom alal, borom pexe yi yii dimbale jaami Yàlla yi ci seeni néew doole. Nee na fa akrim bihi barra. Kee mu ne dofa ngoog, kii mu ne waa ju baax a ngi, kuy def lu baax a ngi. Kon maanaam day rëdd, day tracé yoon wi nga xam ne mooy yoon yu baax. Yow mi bëgg a baax nga jaar ci. Yii xalaat yii kat mën nañu tudd nit boroom xam-xam bu bari te fekk mu xame beneen côté. Boo gisee tasawuf di defar nit, tasawuf di defar jikko, tasawuf di defar am pénc, yii mooy xalaati waa tasawuf. Yii mooy xalaati waa tasawuf. Mooy defar nit, mooy defar jikko, mooy tax am pénc a jag. Ma ngay wéy, nee na ku bari ay bàkkaar, ku bari ay bàkkaar, koo xam ne yaa ngi def lu lay jural ay bàkkaar, yaa ngi def ay mooy Yàlla, yaa ngi togg ay xaq te tuuboo ko, sax ci loolu ba faatu, nee na yow da ngaa waru, te it yaa ngi nelaw, kooku ay nelaw la dëkk. Ñaari woy yooyu ñëwoon ci Masaalik, moom rekk woy wi képp la ñuy dëgëral. Te bi muy woy Masaalik mën naa sore lool ak bi muy bind dénkaane bi. Li mu waxoon ne yow miy lekk, yow miy dunde wërsëgu Yàlla wi, ba noppi dëkke fo, dëkke fo, te sax ci loolu bañ koo tub ba faatu ja, sawara nga jëm. Loolu mu waxoon ci woy ñaari woy yooyu, moom rekk la waxaat fii. Wa man kaana miksaaran li dambin wa lam yakun ila llahi awaaban faqad naama, faqad naama waxtarra. Képp ku fi nekk di baril ay bàkkaar, di togg ay xàq yu bari sa diggante ak mbindeef yi, te tuuboo gaaw bala ngaa dee, rëccu dabaatal, nee na yow day xamal ne yaa ngi dëkk nelaw, yaa ngi dëkk ci ay nelaw. Wa man kaana miksaaran li dambin wa lam yakun ila llahi awaaban faqad naama waxtarra, waxtarra. Gis nga, masha Allahu, Wax yi nga xam ne fii yépp ñoo jàll, ay wax la yoo xam ne wax gënu koo am njëriñ, wax gënu koo am solo, wax gënu koo duuf. Ma ngay wéy nee na yéen sama nit, ayaa qawm, ayaa qawm tuumu, ayaa qawmi duumu kulla waqtin wa saatin ala taati rrahmani kay taxrasul ajra. Gis nga benn benn yim doon def fii di ko tere, tere ku sànk waxtu, tere ku fàtte Yàlla, bañ a neenal waxtu ci lekk ak nelaw ak bari mbóorant, daje ci grand place yi rek di waxtaan aka noos ak bànneexoo ko féexlu, ba mu koy tere ba boole ci xuppe ne ku neenal say waxtu ci lu dul topp Yàlla da nga dajeeg sa borom, Yàlla ngi lay xaar. Te loolu bokk na ci ñàkk xalaat, ndax Yàlla bindu la ngir dara, Yàlla bindul waxtu yi ngeen nga di ko neenal, Yàlla ngi lay xaar. Te ku dajeeg Yàlla mu màgg mi te yóbbaale wu fa ak njub da nga alaku. Ku dajeeg moom yóbbaale ak rëylu ak ngistal da nga dajeeg ak mbugalam ci ak maandoom, dana la àtte ci maandoom. Kon na ngeen fexe ba na ngeen wottandiku rëylu ak ngistal. Waaye mu tekkee ne ku bëgg, ku bañ a dugg sawara, bul dëkke mooy Yàlla, bul weddi Yàlla. Waaye ku bëgg a dugg aljanna, ku bëgg a dugg aljanna na nga góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi lay tax a am tuyaabo, te it nga di ko def ngir Yàlla képp, ngir sellal ko. Waaye te it la ngay def nga di ko def rek ngir won ko Yàlla te bañ ko won nit ñi, ndax nit ñi mënuluñ seen bopp dara ba koy mënal keneen. Ci wàllu dimbalante, wàllu social, mu ñëw ci ne képp ku bari alal, képp ku am wërsëg, képp ku ami pexe te dimbale woo ci jaami Yàlla yi, jëfandikoo woo ko ci anam gu dagan, yow de jàppewuma la nit, doo nit de, sa nite manqué na. Waaye képp koo xam ne yaa ngi dimbale nit ñi, way néew doole yi, ba noppi di ca gis sa bopp, defoo ko ngir Yàlla, ba tey jàppal ne sa nit des na. Li baax kay mooy di dimbale nit ñi ci seeni aajo, ci seeni jaaxle, ci seeni tumuranke, waaye nga bañ caa gis sa bopp, def ko ngir Yàlla rek. Def ko ngir Yàlla. Waaye mu tekke ne koo xam ne dangaa bari bàkkaar, dëkk di toggoo ay bàkkaar, di toggoo ay xaq, te tuuboo dellu ci Yàlla, yow de yaa ngi nelaw, te it ku waru ngay doon, te bu ëllëgee rëccu rek ngay def. Loolu mooy xaaj bu njëkk bi ci dénkaane bi. Muy ñëw ba tey ci mbir yu am solo, mu tàmbalee ko ci ala ayaa qawm, yéen sama nit, na ngeen sax ci dundal waxtu. Xam nga sànq waxtu la waxoon fee, wax ca yu baree bari li muy jur ak mooy Yàlla la wax yu bare ci yi muy jur. Mi ngi ñëw nag ci dundal waxtu, ci topp Yàlla, ndax ngeen am ab yool bu ëllëgee. Dundal waxtu, dundal waxtu, mu teg ca ayaa qawmi duumu kulla waqtin wa saatin ala taati arrahmani kay taxarasul ajra. Na ngeen góorgóorlu ci topp Yàlla, na ngeen góorgóorlu ci jaamu Yàlla te bañ di sànq waxtu yi, te it ngeen gàttal seeni mébét. Waaw, loolu ci beneen dénkaane bi la nekk. Ngo dénkaane boobu, dénkaane bi wala tutaawil amalan ya Ahmadu fi kasrati alxutaami xaysu taqsudu. Foofu laa nekkoon. Mi ngi digal nit ñi ñu gàttal seeni mébét, gàttal seeni mébét ci poñetum àdduna mi. Maa nga woon ci dénkaane bële bii nag moom laa fi indi woon, bëggoon ñu yeggale ko. Mu ne ndax gàttal mébét, wax nañ ne gàttal mébét, maanaam say bëgg-bëgg nga wàññi ko, maanaam say xemmemteef nga yemale ko. Nee na danger bi ci nekk dana tax nga wut wutin wu ñaaw, dana tax nga wut wutin wu ñaaw. Te wutin wu ñaaw mooy ni ñu bari def rek, bu ñuy wut alal, lépp luñ mën a fexe bu mu dugg rek dañ koy dugal. Bu ñuy peese dañ koy ëppal bu dee jëm ci ñoom, waaye bu ñuy peese luy dem dañ koy mànkil, dañuy fexe ba mu gaaw a daanu. Yooyu baaxut.
Yooyu lu bon la, loolu naxoo kenn, sa bopp rek ngay nax. Nee na it ngeen doyloo Yàlla, doyloo Yàlla tey bañ di gëm ay pexe ngir naq rek jamono, ngir ay tànk-tànki jamono. Wastaghni bil mawla wala tamallaqa lil faqri aw lil joo'i taxwil irtiqa. Mbokk déglukat yi, yéen a ngi ci seen émission al ilm wal amal ci seen rajo Jant bi lëkkaloo ak keeñeeram ca Ndakaaru, ci wàllu waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem, waaye ci xarala gi Serigne Xaadim Soog moo fi féete. Ku bëgg a dugg mën ngaa jaare ci 88 628 13 37, 88 628 13 37. Ubbi woon nañ téléphone bi bu yàgg, macha allah, maa ngi doon yeggale wala maa ngi doon dawal ci dénkaane boobu nga xam ne moom lañ fi indi woon, muy dénkaane bu am solo boobu Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi loon ñu ko fi. Ku bëgg a ñëw mën ngaa ñëw ma yeggale 88 628 13 37. Ma ngay wax ci dénkaane ma ne fa axbaru bi anna tuula al amali yajurru aabidan li suu al amali. Nee na wax nañ ne guddal say mébét, baril say bëgg-bëgg. Waaw, asalaamaaleykum. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, bismillah. Kooku de dem na sëñ Xaadim. Nee na 88 628 13 37, 88 628 13 37. Nee na wastaxna bil mawla wala tamallaqa lil faqri aw lil juu'i taxawil irtiqa. Ñaare ngi noonu yoo xam ne ñaare ñooy dugal nit ci yu bari, ñàkk loo war a am te xamoo foo koy amee te mënoo koo ñàkk. Ñaare ñu bari dana leen jaral wàcce seen bopp, toroxal sax seen bopp ngir fañ ko yaakaare. Loolu nag du jikkoy gor, loolu du jikkoy gor, du jikkoy ku gëm Yàlla. Ku gëm Yàlla lépp lu muy def da cay bàyyi xel Yàlla, te kuy bàyyi xel Yàlla du mbaxar yàpp kenn, Yàlla rek moo jar ñu koy mbaxar yàpp. Moo tax mu ne na nga doyloo Yàlla, na ngay doyloo Yàlla te bul gëm rek saw làmmiñ. Jàpp na rek foo mën a wax lu wax ju neex ba am la nga am, wala nga wax lu wax ju neex ba jàll rek, waxal loolu, defal loolu. Loolu mooy tamallux, loolu baaxut. Nit ku baax day jiital Yàlla ci léppam. Xiif du ko taxa, wala niñ koy waxe mar du ko taxa naan am potit, xiif it du ko taxa lekk lu mu wërta lekk. Ndax Yàlla moom boo ko doyloo doy na, boo ko doyloo wutit doy na. Kon sooy ba nga doyloo ko. Waaw, bismillah sëñ Xaadim. Allo.
Salaamaaleykum, leer gi afiya.
Waaleykum salaam, leer gi afiya, na nga def?
Ñuy ziar, dañuy barkeel rek ci borom bi, wéetal borom bi rek.
Waaw, bismillah. Moom.
Waaw, yaa rabbi sàmm lépp ci lépp, yaa ci sàmm lépp, sàmm lépp ci ñëpp, lekk yaa ci sàmm ñëpp, sàmm lépp ci fépp, yaa ci sàmm fépp. Yaa sàkk róog yaram, xel, takkandeer ak leer, yaay borom islam ak alxuraan, yoon wi mag yi ñu war a topp jiiru dund. Borom bi dafa jar ak mooy ci moom daal. Ndax mu lay wàccal ay xewal.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Tubaarkàlla, macha allah. Kooku wax na lu am solo, bàkk na Yàlla waaye feeñal na it lenn ci kàttanam. Loolu mu wax lépp lu am solo la. 88 628 13 37, ku bëgg dugg foofa ngay jaare, 88 628 13 37. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nee na wa in tawakkalta ala mawlaaka yarzuquka baghtatan, yarzuquka baghtatan. Nee na Yàlla boo ko yaakaaree, wóolu ko, doyloo ko, fa muy génn moom rekk ko xam. Yàlla mën naa génn fu ne. Waaw, léeg-léeg nga dégg ku ne man day toujours li may am damay bett, li may am damay bett, maanaam da cay teg nag léegi-léegi fa muy yàq wax ja mooy da cay teg lu ma yaakaar mu tas. La ngay am mën na laa bett, waaye nag bul yaakaar, bul ci boole gëm ne loo yaakaar mu tas. Li ngay yaakaar bu fekkee du lu war a am, du lu gën ci yow, Yàlla bettee la loo xam ne foogoo ko woon, macha allah, loolu baax na. Kon yaakaar Yàlla Wóolu Yàlla, doyloo Yàlla moo baax, moo am solo. Noonu la jullit war a mel. Wa in tawakkalta ala mawlaaka yarzuquka baxtatan, Yàlla mën naa génn fuñ foogewut. Fa haawil zaaka. Amma ida fawatta amran lil wara fa satulaaqi nadaman wa darara. Waaye nag soo gëmee ay pexe kese, gëm ay pexe, gëm ay relation, gëm ab dugalante ku génnalante rek, ñaare néewaana ku gëmi pexe te du fàggu fàggu wu ñaaw. Waaw, sëñ Xaadim, bismillah. Waaw, allo, bismillah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaw.
Sëriñ Mbacke Mohamed.
Waaw.
Maa lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo bi.
Daara nawet dina nam daane.
Alhamdulillah.
Man la soxna Daba Ñaan, nee nga ku dugg na wax aw turam.
Waaw kay, tubaarkàlla, noonu laa ko waxee woon de, jërëjëf. Taïf.
Touba Taïf.
Touba Taïf.
Waaw, di seen soppe nag.
Ci sunu mu soppe, Yàlla na nu Yàlla boole sopp.
Jërëjëf Sëriñ Touba nag.
Jërëjëf.
Dem daara day wees. Jàng du wees.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Léegi nag dangay toog ci suñu néeg ngeen di jàng.
Jërëjëf.
Noo ngi leen di sant di leen xamal ne kontaan nañ.
Aha, jërëjëf.
Sidi Moxtaar Yàlla na fi.
Allahuma amin, Yàlla na fi yàgg, Yàlla na fi yàgg. Waaye wurtuna dagg waaye. Soxna Daba Ñaan, soxna Daba Ñaan ku am pastéef la, macha allah. Boo déggee kàddu gi rek xam ne li muy wax fu sori lay jóge ci moom. Soxna Daba Ñaan Touba Taïf, macha allah, moom mi ngi dégloo ndax nee na yaa ne ko woote na présenté wu. Noonu rek lañ ko bëggee. Jërëjëf soxna Daba Ñaan, yow moom da ngaa war di dugg, da ngaa war di dugg bis bu set, del dugg rek ak a duggaat, pastéef rek am solo. Waaye sëriñ bi Yàlla na fi yàgg te wér, noonu nga ko waxee, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yooyu yépp. 88 628 13 37. Soxna Daba Ñaan Touba Taïf moo génn léegi. Soxna Daba Ñaan Touba Taïf, Yàlla na ko sama borom sàmm, Yàlla na ko Yàlla dimbale te ñu yàgg ak moom, ndax moom kuy déglu la. Noonu mu waxee mbir yi ne dem daaraay wees waaye jàng du wees, loolu ak ay dëgg. Dem daara day wees waaye jàng du wees, jàng du wees. Rajo bii nag noonu la mel, daara la moom, da ngay toog fi nga toog, doo dem fenn, li xale yi wax doo bouger mètre, waaye ñu lay indil li nga soxla di la ko jox. Kon yàlla na Yàlla dolli xéewal ba mu yàgg. Waaye julli daal day wóolu Yàlla, day yaakaar Yàlla, waaye day doyloo Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na boo wóoloo Yàlla, yaakaar ko, doyloo ko, Yàlla fa muy génne moo ko xam, te fu la bett lay doon. Waaye boo yaakaaree nit ñi, wóolu say pexe, ah, doonte mën ngaa ne ku gëm Yàlla, dal nañu bari gëm nañ Yàlla, ndax Yàlla moom mënee su ko, Yàlla moom weddi ko yombut. Xanaa kay gëm nga mooy am ay damm-damm ca biir, léeg-léeg nga tiit ba saxel xaw a rëcc, nga boole ci yeneen yëf. Waaye jamono ji ku yor say gët di xool wala nga amugu yëg yii xew, dana la wóor ne doomu aadama am na ci yoo xam doomu aadama mënu ko, Yàlla rek ko man, Yàlla rek moo man yenn yi. Yàlla moom am na ay jëf yoo xam ne ku koy yëg mënoo weddi Yàlla, ndax xam ne lii moom ki koy def mooy kenn ki nga xam ne moo ne ci gannaaw ñëpp ak lépp rek, mooy Yàlla. Ko defee gëm Yàlla, wóolu Yàlla, yaakaar Yàlla moom moo am solo. Sëñ Tuubaa nee na nit ñi li tax jëruñoo bàyyi xel, jëruñoo di geestoo ko, nee na ñoom dañoo mënalul seen bopp dara bari ko mënal keneen. 88 628 13 37. Li annahum lam yaqdiru an yadfa'u darara nafsihim ida ma yaqa'u. Koo xam ne bu lor de wàcc ci moom du ca man dara, mënul, gannaaw mënul jiñal boppam lor, naka la koy mën a jiñale keneen? Hein? Loolu nitu Yàlla moo wax lii, nitu Yàlla moo wax lii. Ki koy wax, ki ngeen di dégg mu koy wax, daa jottali rek. Nitu Yàlla moo ko wax, Cheikh Ahmadou Bamba moo wax lii: li annahum lam yaqdiru an yadfa'u darara nafsihim ida ma yaqa. Koo xam ne bu lu ko mën a dal ci lor du ca man dara, mënu koo jiñal keneen, gannaaw mënulu ko boppam. Fa kayfa yadfa'uuna durra al xayri? Waaw, ku ko mënul bopp, naka la koy mënale keneen? Kon nag yow teela la noppalal, noppal sa bopp, noppalit ñi ngi ko séqal ci yenn leen lu ñu àttan. Yenn leen lu ñu àttan mooy nga yemal, nga yen leen fi kàttan doomu aadama yem, te jox suñu borom cëram. Fa kayfa yadfa'uuna durra al xayri? Faqna bi mawlaaka, faqna bi mawlaaka muwaalil xayri. Yàlla mi nga xam ne ku am jàmm moo la ko may, demal ci moom, nga teel a wéeru ci moom.
Kon loolu wax la ju xóot, wax la ju jan, waaye ku ci xalaat da nga gis ne loolu rek a am. Waaw, ki nga xam ne moo fi mas a nekk te mosu fee jóge, te kenn xamul ak nekkam fu mu tàmbalee, te it fi la ko ñëpp fekk, te fi la ñëpp yi dem bàyyi ko fi, te moo fi mas a des, te moo sañ lu ne, man lu ne. Kooku ku yebu teel koo bàyyi xel, teel koo boole ci say mbir. Walaatu xaasim ma ngay ñëw nag ci jikko ya. Jàppal ne yow yaa xëy bisub àjjuma, Sëñ Tuubaa nekk jamono, nga dem seeti ko, mu lay dénk, muy waxtaan ak yow, ndax ab dénkaaneem bu mu bind ci loxoom, taalibe yi di ko joxlante, di ko tasaare, di ko yaatal, ñu indi ko bëgg koo bokk ak yéen, moom ngay déglu nii. Kii wax kon déglu woo ko, waxut, day jottali, day jottali. Sëñ Tuubaa nee na walaatu xaasim in jafaaka zul jafa wa in taid fafi fa faaza man wafa. Xoola way wi, way wi lu mu waxut lu bon ci lu jëm ci doxalin wu rafet, lu jëm ci rafet jikko, lu jëm ci jéggale, baale ak rafetal tey bañ a ñaawal. Way wi moom lay wax, te loolu moom la penc mi soxla. Penc mi loolu la soxla. Penc mi daa soxla ñu maase di rafetal tey wattandikoo ñaawal. Penc mi daa bëgg ñuy jéggale tey wattandiku tooñ. Loolu bu ko ñépp maase woon léegi jàmm rekk am. Di jéggale tey wattandiku tooñ. Koo xam ne foo ko tooñ mu jéggale te du tooñ kenn, ku ko bañit xam ne kii de ku baax la, moom day du séq kenn dara, ku ko tooñ mu baal la te du tooñ, moom ku jàpp njàmburam. Loolu la ñuy wax ku jàpp. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw de ku jàpp njàmbur, diw de ku sérieux la, hein? Waaye léeg-léeg nga dégg ñu wax leneen ci keneen, te nit ñi ñaari luñ maa si wax ci kenn rek fekk na am lu ci am. Yàlla nag, te Yàlla bañul ku fayu, waaye ku jéggalee ko gënal. Loolu moo ko wax, nee na bañu ma ko fayu, waaye ku jéggale moom gënal. Te it fayu dafa am mbir mu ci nekk. Ñaare bu ñu la tooñee nga ne damay fayu, fayu yem ca képp moo jafe. Fayu yem ca képp képp nga xam ne doo weesu dara lañ la tooñ, daanaka mënees na ne mëneesu ko. Seet ko rek sëñ Xaadim, bu la benn waaye doxe woon gannaaw mbéj la, nga daal di mer di fayu. Gis nga booy fayu, mer mi nga mer moo tax sa mbéj mooy gën a metti mbéj mañ la mbéjoon. Kon fayu dafa am danger bu rëy bu ci nekk. Ñaare boo fayoo, da ngay ëppal. Loolu moo tax baale moo gën. Loolu tax baale gën. Sëñ Tuubaa nee na bul xuloo. Bu la nit doyadalee, bu la nit xeebee, boo gisee ne waa ji daal booy wax sax dalay konta, nee na jàppal sa bopp rek te yemale say wax sax say kàddu, te bul nekk mukk kuy xuloo ko werantee ko xëccoo. Waaw, te it loo mas a wax nit na nga ko def, wala boo ko defut it na nga def lu tax ñu xam ne mënoo ko, waaye yéene woon nga ko. Kooku tere na la wor, tere na la wor. Te wor fi mu ne nii ci li yàq jamono la bokk. Wor ci li yàq jamono la bokk. Am na ñoo xam ne boo dee séq ak ñoom dara lañ ca man duñ la ko wax, dañ lay wax rek loolu tax a yaakaar. Yaay dem ba xam ne mënuñu ko. Loolu nag xeetu war la. Lislaam dafa bëgg, Yàlla daa bëgg nit ki di wax dëggam, di wax ak dëggam, tey bañ di wor, bañ di wor. Wala tuxaasim in jafaaka zul jafa wa in taid fafi fa faaza man wafa. Am na nag léebu yu wolof di wax yoo xam ne boo ko delloo ci mbaax, boo ko delloo ci sharia, yooye sharia bëggu àndu ci. Kon saa bopp ma la gënal dug bañ naa la. Yàlla daa bëgg jullit yi ku ci nekk nga won say moroom ne man na maa sacrifié wu pour ngeen dund yéen. Loolu la bëgg. Waaw, te ci biir ci lislaam, ci njëlbeenu lislaam, am na ci ay exemple, ay misaal yu bari yu saxaaba yi dund ci ay taxawaay yoo xam ne ku ci nekk war nga sa moroom ne ko sëg dund moom a gënal sama dund man. Te loolu la lislaam bëgg, loolu la Yàlla bëgg, loolu la Yàlla bëgg. Boo dellu woon ci sun mag ñu baax ñu mujj ñii nga xam ne ñoo fi nekkandoo woon Sëñ Tuubaa, nga xam ne koo fi gis doomam a ngi fi wala ab sëtam, noonu lañ nekke woon. Ku ci dajeek sa moroom ci barab, daraja yëpp da ngay jël jox ko ko. Xëccoo daraja léegi la xew.
Waaye amutoon. Ñoom dañ doon jël seen daraja, seenu juddu, seen lépp nangu ko joxe, toog nekk ko suufe. Waaye masha Allah, buñ ko defee dañuy da leen di yokk ndax du leen wàññi, ndax kañ ko séqal day fekk mu nekk seen nawle, nekk ku mel ni ñoom, di delloo leen lañ leen joxoon lépp. Dégg nga ñuy wax buñ masaana daje sax barab di julli, nit ñu baax buñ dajee di julli sax jiite ga day nekk jafe-jafe, ndax ku nekk day bëgg sa moroom jiite la, ku nekk day bëgg sa moroom jiite la. Loolu nag yaakaar naa ne wuute naag jamono léegi ji nga xam ne ku ci nekk da ngay xëcc rek jëme sa boor. Waaw, ku ci nekk da ngay xëcc jëmale sa boor. Am na Yàlla bind na nit ñoo xam ne am na yu ñàkk solo yoo xam ne boo leen boo séqee ñoom def ko rek, manque de respect lañ koy def gu rëy goo xam ne fa la ñuy da jaare bala, te yooyee du dara, ñàkk solo yoo xam ne du dara, te ñoom ci la ñuy xool nit, ci la ñuy natt nit. Loolu lépp nag muy ak rëylu. Rëylu gee Sëñ Tuubaa wax ne ku dajak Yàlla yóbbaale ko, da nga xam ne noonu nga mel am na melokaan yu ko gënoon. Waxoon na ko ci njàlbéenug dénkaane bi. Te rëylu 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 baaxut, ndax Yàlla rekk rëy, kenn rëyut. Te it gis nga xadiisu Maas boobu, duma dañ mu ko di ko nettali, day wane ne ki rëylu jëfam du jàll bu àggee ci buntu kay xool jëfi ku rëylu du ko bàyyi mu jàll, te kon jëfam du ko amal njariñ lu mu bari bari. 88 628 13 37, sëñ Xaadim Soog, boobu buntu la auditeurs yi mën a jaare bu ñu bëggee dugg, 88 628 13 37. Jéggale mbokk yi, jikko lu baax, jikko la ju baax joo xam ne même sunu sang Sayyiduna Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi jàngale na ci lu bari. Jéggale, jéggale ba noppi mën a fayu, waaye mu jéggale. Yonente bi liggéey na ci liggéey bu rëy. Sëñ Tuubaa mi ñuy nettali ay waxtaanam it umpale wu leen liggéey bu rëy bi mu def ci jéggale. Ñi ko Yàlla booleeloon, ñu tooñoon ko, tumarankeel ko, fitnaal ko, tàqale ko ak njabootam, dem ba nangu ne deful dara, ñoo ko tooñ. Ba mu ñëwee bañ ko laataan jéggalu la ne jéggal na leen. Loolu la lislaam bëgg, loolu la Yàlla bëgg. Jéggal gu set wicc nag, boo xam ne dara luy nuroog ñuxu ñux desul ca xol ba, da leen a jéggal ba noppi di leen ñaanal, fu mu toll mu leen dugal ci ak ñaanam. Ndax ku ne xam na ne ay ñaanam moom xalqa lay wax, xalqa. Xalqa nag mooy mbindeef, kenn mënu cee génne benn nation. Wal tarxamil xalqa, yow mi leen bind na nga leen jéggal ñoom ñépp. Googu njëggal, genn njëggal gënu koo matale. Léeg-léeg nga dégg nit naan loolu moom duma ko jéggal mukk moom. Waaw, moonte boo xalaatee ne yaa ngi def Yàlla yu ëpp yooyu te yaakaar Yàlla mu jéggal la, kon jéggale dara du rëy ci yow. Kon jéggale dara wërta rëy, ndax ku ne yaa ngi dëkkee def Yàlla wu ne wàng ba nopp bëgg mu jéggal la. Waaw, bëgg mu jéggal la. Boo bëggee mu jéggal la nag, da ngay nangoo jéggal jaamam yi nga séq ak ñoom. Te dëkk bi yooyu yàq na ko. Da ngay gis ay mbokk yoo xam ne dem nañ ba ku ne jàpp sa njaamur ci sa morom, te dara waru ko lu dul am ñagas-ñagas bu doxoon seen diggante. Ku ci nekk sa jom sóob la rek nga jàpp sa njaamur ci sa morom. Am na nag ci kuus bu ne, am na ci ñi ndaw, am na ci ñi ñàkk daraja, am na ci borom daraja yi, am na ci ñu ne rek, foo dem fekk ko fa, foo dem fekk ko fa. Loolu nag baaxut. Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi koy tere, mi ngi koy moytulu, ndax loolu du jikkoy jullit. Jikkoy jullit, jullit day jéggale, ndax bu ëllëgee la muy sàkku ci boroomam Yàlla jéggal ko, ndax kenn tooñut ko ëpp Yàlla, kenn tooñut ko ëpp Yàlla. Kon nag gannaaw ku la tooñit yow yaa ngi tooñ Yàlla, ak lu la nit mën a def war nga ko mën a jéggal, ndax la nga def Yàllaa ko ëpp te bëgg nga mu jéggal la ko. Loolu wax la ju jege joo xam ne ku ci natt sa bopp rek, ku ci natt sa bopp rek daa di nangu boobu reegal, daa di nangu boobu reegal. Wal kon nee na walaatu xaasim in jafaaka zul jafa wa in taxit fa fi fa faaza man wafa. Surtout nag matal kóllëre mbokk yi, wor yàq na lu bari, wor yàq na lu bari. Boo ñëwoon tey lii muy wax lépp moom Cheikh Ahmadou Bamba ci dénkaanem bii, woy wu ci nekk, wax ju daano ju ci nekk, manoon nañ la ne aay sàngam ca saar sàngam lii rekk lay wax.
Aaya bii, way wii mook aaya bii ñoo dëppoo lu ñuy wax. Aaya bii xadis sàngam moom rekk lay firi. Kon moom day jàngale maanaay alquran, jikko yu baax yi nga xam ne moom noonu la Yàlla bëgg nit ñi mel ni, loolu lay dugal ci woyam yi, loolu lay dugal ci dénkaaneem yi, loolu rekk lay dugal ci tombam yi muy def. Kon yoon woo ci jaar rek yegg. Boo jaaree ci woy yi, ci xasaayid yi, ci dénkaane yi da nga yegg. Waaye boo jaaree ci tomb yi it, la ñuy xam ba mën a jaar fañ war a jaar da nga ko am. Wenn yoon wi rekk la, wenn yoon wi dong la. Kon wala taxunna man, wala taxum, maa ngi jéglu, wala taxum man kaana zatimaani waafu an zalimi lirrahmani. Loolu moog woy wee jàlloon ñoo bokk lu ñuy wax, menn maanaam rek la ci wax ji rek la continuer. Bul xuloo, bul werante. Ah, boo gisee koo xam ne gis nga ne daal sëfoo ko, ndax loolu day am, nee na na nga ko jéggal te na nga ko won jikko ju tax mu soppi aw gisinam ci yow. Foofu la njàmbaar nekk. Gis ne nit daal fu ma waxee mu xëpp ci suuf, loolu boo ko defee borom jom, borom jikko, dalay daal di ba. Waaye boo ko defee nitu Yàlla, boo ko defee ku baax, boo ko defee kuy déglu mag ñi ci seen njàngale mii, dalay daal di gën a faale, dalay daal di gën a jublu. Da ngay dem ba xam ne diw mii kat ni li ma foogoon nekkul ci moom. Yow faj nga ko te waxoo ko dara, faj nga ko. Waaye kon tere na la it ngay wor, tere na la ngay wor, tere na la ngay wax lu wuuteeg la ngay def, tere na la it ngay def lu wuuteeg la ngay wax. Julli dëgg ay waxam daa war a dëggal ay jëfam, ay jëfam dëggal ay waxam. Wala taxum man kaana zatimaani waafu an zalimi lirrahmani. Te ña lay tooñ nga di leen jéggal ngir Yàlla. Loolu lu am solo la, di jéggale ngir Yàlla. Tey bañ di jéggale jéggalu ñàkk pexe. Am na ñoo xam ne seenu jéggale ñàkk pexe lay doon. Waaw, mel ni wax nga ne jéggal nga ko, waaye yaa ngi séentu lu ko dal. Jéggaloo ko, da nga koo tëkku, da nga koy xaar. Loolu baaxut, loolu du jikko ju baax. Yooyu ci jikko yi ceddo yi la bokk, ci jikko yi ceddo yi la bokk. Waaw, kopp kii koo gis rek muy tëkkuwaate ak pouvoir bu ko Yàlla mën a jox, xamal ne kooku dese na ak ceddo. Julli it lislaam nanguwul loolu. Lislaam daa bëgg ngay wattandiku tooñ, waaye ngay jéggal ñi la tooñ te di ko def ngir Yàlla képp, ngir Yàlla képp, ngir Yàlla képp. Ah, mi ngi bëgg a ñëw nag ci lu am solo. Ku bëgg baax, ku bëgg lu baax nooy def, ku bëgg am ngërëmul Yàlla nooy def, ku bëgg xam-xam, ku bëgg loo bëgg ci lu baax rek foo koy jaare. Fala tanaalu nuura irfanin abad in lam takun taarika isyaanil ahad. Wax jàngoog nag, fala tanaalu nuura irfanin abad, doo am mukk leer, doo ko am bu fekkente ne fexewoo ba seppi say loxo ci lépp luy nuroo ko mooy Yàlla. 88 628 13 37. Sëñ Tuubaa nee na fala tanaalu nuura irfanin abad in lam takun taarika isyaanil ahad. Soo bàyyiwul mooy Yàlla, soo seppiwul say yoxo ci lépp luy nuru mooy Yàlla wala mu koy jege, doo masa amuk leer. Ah, mu leer nañ ñi. Hein, wala tanaalu al ilma in lam tattari bi tarki mamnuin wa raayi ma shuri. Waaw, kon ndekete lépp loo mën a nekk ci lu baax, koo mën a àndal ci ku baax, boo dee dugal say yoxo ci yu ci bokkut, boo dee toggoog mooy Yàlla te di ko bànneexoo, ak leer doo ko am, ak leer doo ko am. Jaaroo ci yoon, jëmoo ci fu baax. Mooy Yàlla, mooy Yàlla baaxut, dañ ko war a watandi, dañ ko war a daw. Lépp lu loo xam ne nuru na ko, dañ ko war a daw. Xam-xam it boo ko bëggee, nee na da ngay sàmm. Sàmm mooy lan? Sàmm say cër ci lu neexul Yàlla, loolu mooy sàmm. Wala tanaalu al ilma in lam tattari bi tarki mamnuin wa ra'yi ma shuri. Waxoon na ci benn dénkaane, Al ilmu la yu'ta liman yaxsha tawan bal rabbuna abdan saburan yulhimu. Ma nga ca kun kaatiman liddurri wal buusa tanal xastan wa taalul jiila yaa mutaallimu. Dénkaane ba mu defoon tuut tànk yi toll ci sàkku xam-xam, toll ci dugg àdduna. Sàkku xam-xam nag jàng mécc ci la. Xam-xam du rek lu ñuy bind ci kayit, xam-xam lu ñuy def ci bopp la, di koy jëfandikoo bu ëllëgee. Yooyu yëpp xam-xam ci la dugg. Kon ki bëgg xam-xam, ki bëgg mbaax, ki bëgg njub, ki bëgg Yàlla teg ko ci yoon, ki bëgg Yàlla dugal ci moom leer gu tax mu xàmmee li baax ak li bon te man koo def, Sëñ Tuubaa nee na kooka daa war a fexe ba seppi ay yoxom ci lépp luy nuroo ko mooy Yàlla. Fala tanaalu nuura irfaanin abad in lam takun taarika isyaanil ahad, wala tanaalu al ilma in lam tattari bi tarki mamnuin wa ra'i ma shurih. Wax ju am solo ngi nii, waaw, wax ju am solo mi ngi noonu. Teg na ci ne walaysa taati xadrata arrahmani bi xayri aadaabin madal azmaani. Nee na péyu bi Yàlla ba nag. Waaw, bismillah, suñu Xaadim. Aha, salaamaaleykum. Waaw, kooku dem na. Waxtu mel na ni mi ngi bëgg a dem. 88 628 13 37, 88 628 13 37. Nee na wax na li muy wax ci ku wut xam-xam, kuy wut leer, ku bëgg a baax, ku bëgg a baax, ku bëgg jaamu Yàlla yomb la, mooy Yàlla jafe la. Ni ngay def, nee na da ngay seppi say loxo ci luy nuru ak mooy Yàlla, ci luy nuru ak mooy Yàlla. Kon mooy Yàlla kon ndekete cet la ci nit. Loo ko xeeb-xeeb rek cet la, nduxum la, posen la boo xam ne day yàq nit. Waaw, day yàq nit. Ndax nit lu koy tàqale akuk leer, ñaar rekk fi ne, leer ak lëndëm, amul leneen, leer ak lëndëm. Loo ci nekk rek génn nga ca la ca def. Boo nekkee ci leer génn nga lëndëm booba, daa fekk nga génn ci lëndëm. Waaye boo génnee ci ak leer ak lëndëm dong nga fi nekk. Ku nekk ci lëndëm du sawar ci def lu baax, du ko man sax, du ko man, du ko man. Waaye ki sawar ci def lu baax, ki ak njub yomb te neex ko, mooy ki nga xam ne dafa nekk ci ak leer, te ak leer boo ci bëggee nekk da ngay seppi say yoxo ci liy nuru ak mooy Yàlla. Loolu la Sëñ Tuubaa wax ci dénkaane bi. Nee na te kenn du dem ci péyu bi Yàlla bi te làmboowul ay teggin ya cay yóbboo. Te ay teggin, xam ngeen ne jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla gu ci nekk dafa am ay teggin. Julli daa am ay teggin, aadaabu salaati. Koor dafa am ay teggin, aadaabu siyaami. Dem Màkka daa am ay teggin, joxe asaka daa am ay teggin. Lépp lu ñuy def rek daa am ay teggin. Ay teggin mooy anam gëmu gëne. Suul adab am na ñàkki teggin, maanaam ñàkk, ci misaal Sëñ Tuubaa ngi wax ci misaal jinaan, bëgg dara te nangu koo jaar te yoon wa ñàkki teggin la ak Yàlla. Dama fàtte woyoo, mënuma koo indi nii, waaye boo masaalik ma nga ca woy woo xam ne loolu lay wax. Yàlla daa bëgg lépp loo bëgg nga jaar ko ca yoon wa. Boo bëggee xam-xam, nangu la laaj, nangu la jàngi. Boo bëggee alal, ñaari mbir mooy maye alal: nangu la sonn tey bañ a yàq. Boo fi yàggee da nga am alal. Leneen loo bëgg lu nekk am na yoon wu Yàlla rëdd woo xam ne ca ngay jaar pour am loola. Sëñ Tuubaa nee na, te noonu la ko nit Yàlla yépp waxe, lépp loo bëgg te jaaroo ko te nanguwoo ko jaar ca yoon wa, yow yaa ngi ñàkke teggin Yàlla, yaa ngi ñàkke teggin Yàlla, te loolu baaxut. Kon péyu bi Yàlla bi kenn du ci dem te làmboowoo ay teggin yu rafet yoo xam ne mooy yombal sag dem ci péyu Yàlla ba. Kon mbokk yi déglukat yi, yéen a ngi woon ci seen émission al ilm wal amal ci jant bi ci Touba, lëkkaloo ceeñeeram ca Ndakaaru. Sëriñ Xaadim Soog mi nekk ci wàllu technique bi léegi yëkkatil nañu ñeenti baaraam di nu wax ne 4 minute moo des ci jataay bi. Macha allahu, kon du nu def lu dul xanaa tàggoo ak yéen foofu, di bég bu baax ci ñi nga xam ne ñoo fi jot a woote, rawatina soxna soo su ñaan, di bégit ci ñi doon déglu ñëpp te jotunoo woote, muy ñu bari. Waaw, sëñ Xaadim, allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Bu Sëriñ Mbacke Dem.
Waaw, Sëriñ Mbàkke Dem.
Ñoo ngi lay ziar, Sëriñ Mbacke Der.
Ah, sëñ Mbàkke Der, na nga def?
Na ngeen def ak
Waaw kay Der, waay sëñ bi, na nga def mbaa tawatoo?
Ñoo ngi leen di ziar.
Yow sëñ Mbàkke, da ngaa yéex a dugg yow itam.
Waaw, dama yéex a dugg kay.
Ndeysaan, tubaarkàlla.
Waaye jeexagul.
Hein?
Waaye jeexagul.
Ah kay, 30 lay jeex, 10 heures, 10 heures 30, 11 heures 30 fi mu ne kay yaay mujj.
Ñoo ngi rafetlu lool émission bi tey bëgg lool.
Waaw kay, jërëjëf Der.
Di ñaan suñu borom yokk xam-xam bi.
Amin Der, amin.
Ma ñu dégg topp.
Amin Der, jërëjëf.
Dégg na
Tubaarkàlla, macha Allah, jërëjëf.
Man woon naa la woo rek di feeñal.
Waaw, bég naa lool, surtout woote gi ci antenne bi lu am solo la.
Waaw, yaa ngi may dégg.
Nag ma siyaareel sëñ Malick, dégg nga, Baye Malick.
Incha Allah, bu benee ne dinañ ko waajal dugg ci.
Waaw kay, tubaarkàlla.
Bu am solo.
Waaw kay, nuyul may soxna si jëmb.
Ziar waa Ceeñeer yëpp.
Ak sa yaay soxna si loo, ñëpp nuyul ma leen. Waaw kay Der, jërëjëf, jasaakumullah, sëñ Mbàkke Der. Sunu wëllëre wu nekk Dakar. Waaw kay, nuyul ma ko Caam, jasaakumullah, nuyul ma ñëpp, jërëjëf. Waaw kay. Waaw kay, tubaarkàlla, bég naa bu baax, ñooñu samay nit lañ. Macha Allah, bég naa lool ci ñoom, yàlla na Yàlla boole dimbale. Suñ xaarim, kon foofu la jotaay bi yem. Ñu ngi ñaan ci Yàlla boole nu dimbale. Ajjuma ak jàmm, incha Allah, bu nu ñëwaatee dana nu yeggale dénkaane bi, waaye dana nu indi it yeneen yu ñu yaakaar nit ñi mën nañ cee jëriñu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.